Du nit ñee jàmbaare, moom moo jàmbaare. Du nit ñi, sëriñ bi la. Moom moo defaru defaraale ñu. Sëñ Tuubaa moo defaru defaraale ñu. Barke Alxuraan moo xasaayit yi, yéen ñi koy jàng du yéen, waaye sëriñ bi la ak xasaayit yi. Mi ngi mel ni doomu taal, suñ ko bàyyee mu toog du def benn effet, waaye bu ñu ko dëggee rek poussière bi day jóg dugg nit ñi. Noonu la mbind mi mel. Yal na Yàlla barkeel leen te guddi gi ñu amee ci lu kawe suñu njort. Kenn ku nekk nag fa mu toog na jàng Fatiha ak ayatul kursi yu ñaan France dellu gannaaw ba bis penc ak Macron. Maa ngi ñaan ci jullit yépp ku ko def, bu ñu la dugalee ci sa bàmmeel ba sa mbokk yi ñibbi, yal na la Yàlla roof njëggalam ak yërmandeem dellu. Barke alxuraan. Fatiha. Mbokki jullit yi, yéen ñëpp maa ngi sàkku ci yéen kenn ku ne jàng Fatiha ak ayatul kursi yu benn yoon, ñaan France dellu gannaaw ba bis penc ak Macron. France dellu gannaaw ba bis penc ak Macron. Ba bis penc France dellu gannaaw. Ba bis penc France dellu gannaaw. Te dara jàll xoraan xasaayit. Ku bañ yonent bi kenn waru laa bëgg, ndax guddi gi ñun jullit yépp maase di ko màggal, di ko dundal, ndax jëmam ju tedd jooju sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla dafa wax ni yonent bi leen war a gënal seen ndey, gënal leen seeni baay, gënal leen seeni alal. Seydina Abubakar Siddiq mi ko defoon, ñëpp gis nañ lim ko jural. C'est le premier successeur du prophète Muhammad alayhi salaam. Ah, aussi c'est le premier boo xamante ne nii moo doon yonent bi ci l'islam.